Ki groupe As-Samadiyya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi seede na amul benn buur bu dul moom, di julli ci ab yonente bi ak ay saabaam, di ñaanal réew mi jàmm, di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, mu jotal ñu ko ci mbokki groupe yi yëpp, kilifa yi fi nekk yëpp, kenn bañ a des. Di nuyu borom xam-xam yi fi xamante bi ñoom la Yàlla def ñuy def waxtaan, muy waxtaan bu neex a neex ci côté diine bi ak ci mbirum xam-xam façon bu nekk rek. Yal na Yàlla wéral seen baat. Waaye mbokki fajkat yi nga xamante bi ñoom ñoo daje ci groupe bi, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Ousmane Cissé, mu jottali ma ko mbokk yi fi nekk ñëpp tey yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. Kon émission bi nga xamante moom leen baaxoo defal altine bu nekk ci 22 heures, ki leen koy defal muy El Hadj Malick Guèye. Tomb bi tey ñu fas yéene ñëw ci wàllu xar. Buñ ci jógee nag daal di ñëw ci li nga xamante bi mooy saafara yenn tawat yi. Kon xam naa ne ñu ngi ñëw incha allah. Kon su ko defee nag ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy wax xar. Xar nag day mala boo xamante ne bii ci li histoire jàngale, Seydina Jibril moo ko indi ci kaw suuf. Ngir lan? Ngir essentiel ko ak ki nga xamante bi moom la ñuy wax Ismaïl. Histoire boobu du ma ci sori ndax boroom xam-xam yaa ngi fi. Waaye su ko defee nag doy na sëkk rek ñu ne xarkat Seydina Jibril moo ko indi ci kaw suuf ngir weccoo ko ak ruug yonent. Kon yaakaar naa ne loolu duñ yem rek ci rend gi daal di bàyyi, déedéet. Kon boo xoolee mag ña, sunu borom da leen may na xikma, da leen may xikma, da leen may amoon xam-xam boo xamante bi dañ ko naan xamal seen bopp, ndax xam na ne xar lépp njariñ la, rawatina nag xar mi nga xamante bi mooy xarum tabaski. Donte du xarum tabaski, xar lépp njariñ la, rawatina nag xar moo xam dañ koo rend ci bisu tabaski. Xar di doon mala, maanaam li nga xamante bi moom mooy rab woo xamante bi di mala boo xamante bi gis nañ ne dafa am lien ak doomu aadama, maanaam dafa jubóog doomu aadama lool lool lool. Doomu aadama bàyyi ko xel lool, waaye moom it mu bàyyi xel doomu aadama. Xar bokk na ci képp koo xam ne ab jullit nga, saa boo fekkee ne Yàlla dogal na nga am tudd, la ngay njëkk xalaat mooy rendi xar ngir wuutale ko ak tur wa. Kon loolee jar naa bàyyi xel. Nga xam ne kon xar saa bu ab jullit amee ngénte, la muy njëkk xalaat mooy fexe ba am xar ngir wuutale ko ak tur woowee. Nga xam ne maanaam dañuy rendi xar mi gannaaw bu nga xamante bi tudd nañ ko. Xar di loo xamante bi teraanga la joo xamante ne bi mag ñi fonk nañ ko, muy jur goo xamante ne bii lu bari ay kimtaan la, waaye muy jur goo xamante ni tamit lu bari njariñ la ci aw dundinam, ci maanaam di ko jëfandikoo, waaye tamit ci ay mbir yu baree bare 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 bari ca la nga xamante bi moo nekk ca jëmm ja. Xar nag bokk ci jur gi nga xamante bi dafa barkeel, ndax boo xoolee xar liñ koy jariñoo ci at mi, waaye jamono ju nekk rek barkeel tax na maanaam ak manquem ba kenn du ko am, loolu mëntu nekk. Boo xoolee bu tabaski ñëwee li ñuy rend ci xar, nga xool bu am tudd amee li ñuy rend ci am xar ak yeneen yi nga xamante bi loolu tax koo jóg, bokkut ak tudd, bokkut ak tabaski, te terewut jamono ju nekk xar a ngi am. Kon loolu mën na ne jur gu barkeel la. Waaw, nga gis ne li ko ëpp li muy jur, dox ba gis coggal, dox ba gis coggalam lu jafe la. Ci misaal rek, boo jëloon tey xaj, kenn xamut ñaata doom lay jur. Nga xam ne xaj mën naa jur 9 doom bu 15 doom ci misaal, wala 14 doom.
Waaye nga gis ba gis coggalu xaj gu lay romb comme coggalu xar doo ko gis. Kon barke rek am solo. Kon mën na ne xar lu barkeel la. Loolu misaal la ci wax ji nga xam ne moom laa bëgg leeral. Bi ci topp mooy xar rek ngay gis der ba mag ñi di ko bokk di ko dugg ci néegub sunu borom bi muy jàkka di ci julli. Loolu yaakaar naa ne ñu bari xam na loolu. Nga xam ne dañuy taamu derub tabaski di ko defar ba mu jekk, waaye di ko yóbbu ca li nga xam ne mooy jàkka ja. Der boobu nag gis ngeen ne bu njëkkan mag ñi dañ koo fonkan ci bu ñuy lewetal xar mi, buñ ko lewetalee ba noppi waaye ka koy fees, nga xam ne dañuy sàmmonteeg àqi fees ja, dañuy sàmmonteeg àqi fees ja. Waaye loolu lépp bala ñu see dikk, ñuy dikk ci mbirum xar ba noppi rek, soo ko ñëw ci li nga xamante bi mooy ay kiimtaanam. Xar nag bokk ci rab yi nga xamante bi dafay dem ba miin nit, miin goo xamante bi bu duggee ci kër gi rek, ndax dafa am flair noonu ko mala yi amee, moom noonu la ko amee. Maanaam dafa mën a xàmmee nget, day capter nget. Xar ki ko xamante bi moom moo ko yor di ko jariñ, bu demee ba xàmmee la, saa boo àddoo ci kër gi rek day mbeem, day xam ne diw agsi na, ndax day xàmmee nget, day xàmmee boroom. Loolu xar Yàlla may na ko loolu. Mu doon mala boo xamante bi itam dafa bëgg ak cet. Moo tax ñii yeew, ñii nga xamante dañuy def ak càmm bëgg di yafal, buñ mënee sàmmonteeg àq ji, bokk na ci xar dafa bëgg ak cet. Waaw, te it xar dafa bëgg suuf. Xar mii nga xamante ni bii day dund ci suuf ak xar mi nga xam ne da nga koy bàyyi ci karo yemuñu. Waaw, xar mi dund ci suuf mooy gën a gaaw a jur, mooy gën a duuf, mooy gën a maanaam baax, ndax xar day stressé. Kon bariwaa na ay yarkat yoo xamante bi dañuy yar, waaye booy xool pour ñu am ca ndam day jafe, ndax xar du fu ko neex rek dund. Kon ñii yar ñu bàyyi xel loolu. Xar li ko tax a jóg mooy suuf. Waaw, suuf moo ko tax a jóg. Su ko defee boo koy yafal day yomb pour mu daal di am solo, te it dana taxi tamit am njuróom dina gaaw. Kon loolu bokk na ci li nga xamante bi ñi yar xar nañ bàyyi xel loolu. Su ko defee xar nag bokk na ci rab yi nga xamante bi animal bi nga xamante bi dafay Seex, dina jur ñaar ba ñett ba ñeent, waaye néew na nag ñeent yi, waaye dina koy far di def. Su ko defee moom tam bu góor bi ni muy xamee ne bu jigéen bi ëmb na, saa boo gisee xar bu tëbu rek, bu góor bi attaqué rek, da ngay gis ne day daal di tuur ndox, maanaam day daal di gaanawaay. Su ko defee nag xar ma da ngay gis mu mag ma day fóon ci suuf si daal di téen, xam ne mii kat daa ëmb, moo tax mu moytu ko. Kon mala yi dafa am seen code yoo xamante bi ci la ñuy xamee, ci la ñuy détecté maanaam li ñu jàkkaarlool fu mu toll. Boo seetloo xar mu góor dina songu xar mu jigéen bi, mu daal di tuur ndox. Su ko defee ne duuta lam intention ba mu jëlan duutu ko àggaleeti, day daal di arrêté loola. Loolee ci xas façon yi maanaam jur gi lañuy def. Waaw, su ko defee xar ba tey bari na yu ci gaaf. Ba ci gën a terre à terre nag, ba nga xam ne ñëpp war nañ koo xam, mooy xar mi nga xamante dafay ming ming boo xamante ni gauche droite. Xar moo gis mu koy def loolee, bu woo nga sàkkal ko pexe, ndax du yokk ak gétt. Loolu saa boo gisee xam ne dafa gaaf, la ca gën mooy nga génn ko. Loolu bokk na ci mag ñi ñu bàyyi woon xel loolu. Xar moo xam day ming ming nag mooy muy guutu mbaayu càmmoñ ak ndijoor, te boole ko ak ay mbee yu méttee métti métti métti. Loolu dinay faral di am, waaye ku xam gétt bu ko xamee da ko daal di génne foofe. Moo tax xam am xam-xam ci yar baax. Su ko defee nag ñoom ci boppam dañoo am ay kilifa. Xar day am kilifa. Ñaare bu coggalu xar amee rek, ñaare dina am koo xamante mooy roi bu maanaam gétt gi, mooy buur gétt gi. Moo tax bu fekkee da ngaa dem ba leen di yeew, war ngaa xam lan mooy seen buur, wan xar lan leen war a booleel, ndax xar daa am ñoo xamante bi daa am yoo xamante bi bu raxee ci seen biir rek seen xel day dal. Te yooyu kenn ku yar ku nekk rek war nga ko mën a xàmmee te bàyyi ko xel. Su ko defee xar dana muuma, Dana gumba, xar dana lafañ, xar dana say, nga xam ne day dof, xar day dof, waaw. Xar dana mbuuraan, xar danay caare, xar itam dana dem ba màggataayam dépassé ko, mu duutul mën a tee taqati dara ci yaram. Loolee xar day àgg ci étape bu yooyu. Su ko defee nag kon suñu ñëwee ci période bi nga xamante bi kenn ku nekk xalaat nga ne tabaski moom war na la, te it buñ demee ca sarti tabaski ya wax nañ la melokaanu xar ma na muy mel, ñu bañ cee sori ndax boroom xam-xam yaa ngi fi. Waaye gis nañ ne xar muumaam, muumaay xar nu yow miy jënd nooy def ba xam ko, war ngaa xam kat fan nga war a laal ngir xar mi daal di àddu. Bu boobaa ki nga xamante ni day jënd xar te ki nga xamante bi moom mooy jaay xar mi, maanaam bu ko laajante yi mën naa wax xar mi muumawut, mu dépendre ci moom. Kon firnde ji nga xamante bi fan nga war a laal ba xam na xar mi muumawut mooy xar mi, waaye Yàlla yi mu ñu baal ma ci kàddu yi, waaye xóori xar yi moom ngay bës ak sa loxo. Soo ko bësee, soo nee ko naaj rek da nga gis xar mi da daal di addu, da daal di yëkkati kàddoom ci na mu manee, nga xam ni kon xar mi muumuwut. Comme loolu daa bokk ci li nga xam ni mooy sarti tabaski. Bi ci topp mooy bu fekkee ne tamit dafa maanaam mbuuraan, mën ngaa ubbi gémmiñ gi tuuti, ngat gi day dégager. Loolu moom ngat lay doon, bu boobaa da nga xam xar mi tawat na wala tawatut. Waaw, ndax da nga gis xar moo xam day mbuuraan. Mbuuraan nag buñ ko waxee mooy gémmiñ guy xeeñ te looy matut bu baax, da ngay xam ne kon xar mi moom mënta tabaski, te loolu bari na ñoo xam ni xamuñu ko. Di nga gis tamit xar dana gumba ba pare di xoole. Su boobaa nooy def ba xam ni xar mi daa gumba? Da ngay jël sa baaroom joxoñ ko, booy demee bay waaj a laal xef wi te gisoo mu xef, mooy lay xamal ne xar mi kat bët bi daa yàqu. Su ko defee nag nga daal koy def ci ñaari bët yépp, ndax li nga xamante bi day xool di gis, saa boo ko jubalee sa baaroom rek balaa ngaa agsi, boo koy dànd 5 centimètres rek muy yëngal xef yi. Loolu kon misaal la ci li nga xamante bi mooy pour nga xam ne dafa gumba wala gumbawut. Su ko defee nag xar day tëx. Léegi boo demee ci fi nga xamante ni jëndukaay bi, da nga waa dem pour bëgg a xam xar mi tëx na wala tëxut, da ngay ut morso muur ko ci bopp bi. Su ko defee nag boo nee acca nga mel ne ku koy xëbal, bu fekkee ne maanaam dawul rek moo lay xamal ne kon xar mi nopp yi dese naa dégg. Yooyee ci ay misaal la ci nooy mën a nattee sa programme ci ndax war ngaa jënd wala waroo jënd. Loolu kon mandarga boobu bokk na ci. Bi ci topp mooy maanaam nooy xamee ne am na at, nooy xamee ne xar mi am na at, nga bañ a dépendre ci ki nga xam ne moom la koy jaay. Xar ni nga xamee ne mat nam at mooy mag ñi da nga daan dégg ñu am foq benn la, am foq benn wala am foq ñaar. Foq benn nag xar saa bu matee am at mooy mandargaal ne mat na, maanaam foq benn bi mooy mandargaal ne mat na at, ndax bu baax bëñ bi day daal di wadd. Kon loolu yomb naa xam. Su ko defee nag boo yëkkatee li nga xam ne mooy tuñum kaw mi, yow da nga gis bëñ bi, ndax saa fu bëñ génn moom nit lu mu ñàkk ñàkk xam bu xoolee dina ko xam. Loolu kon bu la neexee bañ a dépendre ci li nga xamante bi mooy nit ki la nga xamante bi moom la koy jaay. Su ko defee li nga xam ne li ñu tuddee laadum, seenu taxawaay ak seen gabarit, maanaam ni suñu borom tabaxee seen programme, mën naa àgg ci 6 mois, maanaam yor melakaanu xar mu am at. Kon loolee yaakaar naa ne fan yee maa ngi dégg sëñ Abdou Samad di ko tudd di wax lu mel noonu, waaye lu mat a bàyyi xel la, ndax laadum ak xaru normal bokkuñu ay màggaay. Ndax xar bi nga xam ne mooy xaru ordinaire bi, saa bu amee at, kii am 6 mois day màndargaal ku am at. Kon lu naqaree xàmmee la, waaye bu bàyyi yow bàyyil xel sàrt yi rek, ndax laadum ak xaru normal bi ñëpp ci am, bu ci nekk day foq. Nga xam ne bu fekkee ne dépendre loo ci kiy jaay, nga bëgg a xam xar mi foq na wala foq, boo yëkkatee tuñ ma rek dañ ci xam dara. Loolu kon ab seetlu la bu sew yoo xamante bi nit ki war nga ko bàyyi xel. Mu des ndax xar mi maanaam ndax xar mi tàpp nañ ko wala tàppuñu ko, loolu tam bu dee da nga ko soxla yomb naa xam. Bu dee xar mi tamit xar mi ndax mi ngi tëb wala tëbut yomb naa xam. Sa loxo boo ko dawalee Ca li nga xamante bi moo tàmbale ca waaye Yàlla jëm ca fa awra wa di génnee, da ngay gis foofu benn sidit gu tàndar. Waaw, da ngay gis foofu benn sidit gu tàndar gu mel ni raakool. Waaw, te xar néew na nga dawal ko fa ñaari yoon te génnewut wan lam la mu mane. Waaw, wan lam mane ñaari saa boo ko fa dawalee lu mat ñaari yoon rek, da ngay gis ne da nga xam ne góor la, xar mi maanaam alde na wala aldewut, ndax xar mi mi ngi sëy wala sëyut, loolu laa bëgg a wax. Ok, su ko defee tamit loolu ay mandarga la ngir ba bañ a sonal ki lay jaay wala nga jënd ci kumpa, nga xam ne lu ci nekk rek war ngaa xam maanaam nekk na wala nekkut. Su dee lu mun tàpp la, loolu ñuy tuddee waaye Yàlla yi muy xóor yi, da ngay gis ne day dellu, day tuuti. Waaw, loolu yomb naa xam ndax loolu ci day feeñ ci ay bët. Kon yooyu ay misaal la ci yoo xamante ne bii nit ki comme jur googu suñu boroom daf ñu ko jox te mu dëkk ak ñun, war nañ koo xaw a xam. Buñ ko xamee nag dina tax loo ciy jëfandikoo mu daal di yomb. Su ko defee nag xar da nga gis muy addu comme addu mbote te trew ko am at. Loolu tam ci melokaan yi xar la bokk. Da ngay gis xar moo xam ne bu addoo, maanaam bu mbeemee, da ngay defe ne mbote la, te fekk ne kàddu gi moo mel noonu. Waaw, mi ngi mel ne comme nit rek, nit da ngay gis nit koo xam ne bu waxee da ngay defe ne xale ya wax, fekk ne kàddu gi noonu la mel, noonu la ko suñu borom melal. Waaw, kon mandarga mi daal lii tax nga xam ne mën na at daal, loolee bokk na ci. Kon mën ngaa bàyyi xel lii nga xam ne moom la ñuy wax. Bu ko defee nag it mag ñi fonk nañ lool deru xar, ndax sànq maa ngi ko doon tàmbalee wax, ndax boo xoolee rawatina der bi nga xam ne mooy derum tabaski, booy xool xar ki nga xamante bi moom mooy fees xar mi, bu fekkee ne kerewoo beneen koñ, koñ yëpp mi ngi toll ci 10. Waaw, koñ yëpp boo ko boolee ba ci geen bi 10 10 lay doon, 10 10 yooyu nag mag ñi dañ ko daan dendee 10 bant yoo xamante ne bii bu ci nekk xuruufi Alxuraan yi dañ koy jàppee, mooy kaaha ya ayn saad hee miim ayn sin xaaf. Moom lañ daan dindee li nga xam ne moom la ñuy wax xarum derub xarum tabaski. Loolee lu am solo la, lu bari njariñ la. Waaw, te dënd ba tey it dañ naan am bant yu ñu daan sot. Waaw, yu ñu daan sot def ko ca, te bant yooyu dañ ko daan tànn tamit. Kon loolu cosaan la loo xam ni mag ñi ba leen Yàlla maanaam digalee ñuy tabaski tamit aman ci seen yëfi bopp yu ñu daan def. Nga xam ne buñ ko defee der boobee, luñ ci mësaa ñaan rek, saa bu seen njàqaree taxawee rek, buñ ci mësaa toog rek, luñ ci mësaa ñaan rek day daal di antu. Loolee kon da ngay gis ne kon cosaan la, mooy Ismaayila ba ko baay ba bëggee rendi, li soppi programme boobu lan la, am xar leen andi mu changé ko. Kon mag ñi nag ñu amaat ci beneen xekk ma boo xamante bi gis nañ ne kon xar deram boobu nag ëpp naa sànni. Moo tax mag ñi baree bare bare bari te ni bari na kër yoo xamante ni boo demoon da ngay dem dee waññal der yi na tabaski sàngam, tabaski sàngam, ba muy limi der yu baree bare bare bari. Der yooyu nag bari lool lu muy def ci doomu aadama. Ñëwaate ñëw a ñëw ba ci paaka bi nga xamante bi moom lañ daan rendee xar. Waaw, rendi. Waaw, mag ñi dañ koo fonkoon lool, nga xam ne paaka boobu daanaka ay limite tabaski yu bari moom moo tax muy génn. Paaka boobu mag ñi luñ ci daan def bari na. Waaw, bu njaboot gi ak jubóo di ko amoo seen diggante, lu bari dañ ko daan liggéey ci paaka boobu. Nga xam ne paaka boobu tabaski maanaam day rendi tabaski yu baree baree bare bari, nga xam ne paaka boobu du dugg waañ, moom rendi tabaski donc ko tax a jóg. Waaw, ak dagg mburu su noppee dencaat. Fonkoon lool paaka bi, waaye fii jamono toll gis nga ne nit paaka bi mu rende woon tabaski daaw sax boo ko laajoon du xam fu mu ko def. Te yooyu yëpp ay xeeti sàggan la. Boo ko laajoon der bi nga xamante bi moom la ren moom la feese woon daaw, du xam fu mu jaar. Te gis nga ko, yooyu yëpp di ay yëf yoo xamante bi bàyyeetuñ xel cosaan. Te xar maanaam di delluwaay boo xamante bi maanaam day mën naa génne njàqare, ndax ñi nga mën a tiitee fab ko saraxe ko, njàqare loolu suñu borom soppi ko. Noonu tamit la mën a saafaraay ci der boobee nga xam ne boo tiitee toog ca am yoo cay wax, Yàlla mën na def sa njàqare googu daal di deñ. Kon gis nga ko ba ci li nga xamante mooy res yi nga xam ne mooy resu xarum tabaski. Fii jamono toll gis nañ ne jafe-jafe kaso bari na lool. Mag ñi daan nañ ci bind mudd xayama taani, Nga xam ne res bi bu génnee ci xar mi rek dañ ciy bind muddu xamataani, lakk ko ba mu ñor, njaboot ku nekk mos ci. Mos googu ñu ciy mos, lu mu leen di dimbalee mooy lan? Da leen di fegal ayu kaso. Te jamono ji gis nga jafe-jafe yi ni mu baree ci li nga xamante bi mooy kaso bi. Soo ñëwee ci li nga xamante mooy wextan bi, daanañ ko defal xale boo xamante bi mënta wax te toll ci wax, toqal ko ci kaasu ataaya lu mat benn gut ba ñaar. Xale yi nga xamante seen wax moom dese naa leer te bëgg mu àddu, da ngay gis ne dañ koy defal loolu mu naan ko. Bi ci topp mooy ki nga xam ne dafay amee biir bu metti, ba tey it wextan xarum tabaski baax na ca. Waaw, yooyu baax na ci. Ki nga xam ne dafa ragal ak tële, waaye Yàlla yooyu dañ koy baxal ci lu toll ci litre ndox, def ci tuuti xorom, nga fexe ba naan ci lu toll ci kaasu verre. Loolee dina tax maanaam sa dund mën nga cee bañ a am li nga xamante moom la ñuy wax ak tële. Waaye bu boobaa tamit bul tàmm xar mun tàpp, da ngay xool mu wóor na la xar mii kat tàppeesu ko. Waaw, loolu bokk na ci secret yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne mooy xarum tabaski. Suñu delluwaatee ci paaka bi, am na ak kiis gu ci nekk gu am solo. Boo xoolee mag ñi bu njëkkan am xar, xarum tabaski wala ñu ko rendi, dañuy ut ndox mu set tiimale ko xar mi mu naan ci ba siggi. Ok, ndox moom dañu daan tànq denc ndax mën na lu bari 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 bari, waaye ñu indi ci programme kiis bii rek. Boo tàngee ci ndox moom teg nee paaka bi rendi xar mi, bi lewetal xar mi. Buñ ko lewetalee ba nag ba nga raxas ko ba mu set, da nga ciy bind iqra bismi, daal ciy bind tur wi nga xam ne moo am jafe-jafe ci maanaam jàpp dara wala mu mokkal dara. Boo ci bindee iqra bismi foofu rek nga yem, daal di àggale tur wi. Tur wi ku mën doon nga dugal ko foofu fi nga yem ci bismi bi, daal di jël nag këriñ boyal ko ba mu boy, nga daal ciy teg li nga xam te mooy paak bi. Nga bàyyi nag ba mu wóor ne moom xong na, ndox mi moom yi nga tàngat nga ut ci lu toll ni ab kaas rek sëpp ci paak bi, daal di wax bismillah, daal di naan. Loolee lu am solo la ci jamono ji nga xamante bi loo dégg fàtte, loo xam loo jàng doo ko mokkal. Kooku moom lu ama am solo la. Ndox moomee tamit mën na jigéen, mën na faj jigéen ji nga xamante ni bii daa toll ci am doom, am doom jafe ko. Bu boobaa tamit da ciy mos ñetti guux wis ci naq bi. Su ko defee rek sunu borom da koy daal di muccal ci anam bu gaaw te kenn du ko opéré. Maanaam li ma bëgg a wax mooy du dem césarienne bu ci Yàlla àndee. Waaw, kon loolu bokk na ci bagage yi nga xam ne mag ñi dañ koo bàyyi woon xel. Su ko defee gis nañ ne tamit ñi nga xamante bi dañuy bëgg am xoromu su wax, maanaam nga xam ne dañuy bëgg am li nga xamante bi mooy bayre bu wax. Làmmiñ woowu mag ñi daan bind xabasa ba mu mat, ñu jël làmmiñ wi daal koy toggee tuuti ak xorom, nga xam ne dañ koy togg ba mu ñor, ñu daal di naan ñeex mi. Waaw, daan ñeex mi, waaye duñ lekk làmmiñ wi, dañuy naan ñeex mi rek bàyyi noonu. Waaye làmmiñ moom doo ko lekk, da ngay naan ñeex mi rek. Waaw, loolee xoromas wax, ku bëgg xoromas wax rek, loolee bokk na ci li nga xamante moom koy def ci li nga xamante mooy bisu tabaski bi. Kon yooyu li ko waral nag mooy delluwaay bi lan la, mooy barke bi Yàlla def ci li nga xam ne mooy xar mi. Waaw, sunu borom dafa def barke ci li nga xam xar mi. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne moom lañ bëgg na indi. La ci des nag bari na, waaye xam naa ne comme waxtu wi te dañoo bëgg na ñëwoon ci yi nga xam ne mooy yeneen maanaam garab yi. Ñu tëjandi foofu di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Su ko defee nag beneen point bi mooy luy saafara bët yu lëndëm. Luy saafara bët yu lëndëm. Waaw, bët yu lëndëm da ngay tusngaloo ndoxu soble. Tusngalu nag ak tuufaay bokkut. Waaw, tusngalu ak tuufaay bokkut. Ndoxu soble boo ko dee tusngaloo, sunu borom da lay dimbale ci ki am bët yu lëndëm, da koy leeral. Soo amul ndoxu soble nga ut lem. Lem tam naka noonu baax na nga tusngaloo ko. Wala ngay sëlmoo ndoxum galaas, yu baax la ci bët. Waaw, ki nga xam ne nga am ay gët yoo xam ne day lëndëm, xeet yooyu lii ma la wax boo ko defee rek da nga koy daal di gis ni mu gën a gaawee. Bi ci topp mooy ku am maanaam li nga xam ne moom la ñuy wax tawatu waxu. Tawatu waxu, waaw, tawatu waxu, ki nga xam ne daf ko am te bëgg koo saafara mu wér, day jël laaj nga xolli ko ba mu set wicc, benn doomu laaj nga yëy ko muucu ndox mi yàbbi jinjirij ji. Waaw, loolu moom lu gaaw la ci waxu. Waaw, boo jëlee benn doomu laaj xolli ko ba mu weex tàll, nga daal koy yëy ba mu mokk, nga muucu ko yàbbi daal di jinjirij ji, da nga yàbbi jinjirij ji.
Loolu bokk na ci li nga xam ne day faj waxu. Soo ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax wóom yuy metti, wóom yuy metti te mu bari jamono ji lool, waaw. Li koy faj nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy wax sungufu ngolañ. Waaw, sungufu ngolañ boo ci amee ngay ut, moom ngay ut rek. Boo ci amee lu mat 2 kuddu ci añ, 2 kuddu añ, nattukaay bi mooy 2 kuddu añ. Su ko defee nag nga jaxase ko ak karité. Saa booy tëdd nag nga fexe ba diw ko ci. Saa booy tëdd da ngay fexe ba diw ko ci, waaye booy tëdd rek nga koy def. Loolee kii am oom yu metti, yaakaar naa ne bu ko defee rek du yàgg dana gis ne oom yi moom mi nga am ak saafara incha allah. Soo ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax lakk-lakk, lakk-lakk utal xollitu nen ak doomu soble. Boo utee xollitu nen, mooy xollit yi nga xam ne mooy xollitu nen rek, moom ngay dëbb boole ko doomu soble. Bu ko dëbbee ba mu mokk nga boole ci xorom, kuddu xorom, kuddu bu mag bi rek nga natt ci kuddu boo xamante bi dafa fees dell ak xorom, nga boole ko ci muy doomu soble, nga boole ak xotti nen, dëbb ko ba mu mokk, nga boole ci saabu boo am baax na, nga boole leen, nga bati ko ba mu jaxasoo rek. Saa boo amee jafe-jafe lakk-lakk boo ko ci diwoo rek, bu soobee Yàlla dootoo gis liggéey, wér bi day gaaw te dootoo gis liggéey. Kon loolu ñi nga xamante ni lakk-lakk da leen a yomb, moo xam xale wala mag, kon ñu bàyyi ko xel. Jërul nekk sax ba lakk-lakk am, daanaka sax nit ki mën na ko defar denc, ndax yooyu yëpp day bette. Waaw, day bette. Su ñëwee ci bopp buy metti, bett buy metti, waaw, boo amee li nga xam ne mooy doomi filaawo di ko suuroo, bopp ba lu metti metti da daal di wér. Doomu filaawo mooy loolu di sax ci peggu géej gi, ci tefes géej gi, te mu gudd lool. Waaw, loolu bokk na ci ki nga xamante ni dafa amee bopp dëkkaale, moo xam bopp bu mën doon rek, waaye bu fekkee ne am na ci doomi fulaa yooyu mu koy suuroo, loolu baax na ci lool. Su ko defee nag luy faj dog-dog, dog-dog lu koy faj, waaw, dog-dog nag lu doy waar la te jërul xeeb nag, ndax mën naa lor nit. Waaw, li nga xam ne efficace na ci lool moom laa bëgg a leeral ni luy faj dog-dog, da ngay utu maanaam li nga xam ne moom lañuy wax sexaw, xob ya nga ut ca loxo ba mu fees ci ay xobam, nga utaat tam maanaam dibbutoon loxo ba mu fees ci ay xobam, ak xobu rand loxo ba mu fees ci ay xobam, ak xobu li nga xamante moom lañuy wax loora loxo ba mu fees ci ay xobam. Su ko defee nag nga boole lépp baxal ko ci li nga xam ne mooy 4 litre ndox, togg ko ba mu ñor, nga segg ko di ko naan 3 fois par jour. Day faj li nga xam ne mooy fatiguement général, maanaam dog-dog. Kon mbokk yi, maa ngi yemale foofu kàddu gi, di jégalu bu dee am na ay njuumte. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.